Aouzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñoo leen di jaar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, dëkk sàkk ci yéen, rawatina yéen jamono ci Daaru Salaam Sifaahu. Tey nag dañoo ñëw yéen ci wàllu faj, waaye nag dañuy wax ci côté ndoxu siti ak hémorroïde, ndax maa ngi nee nañ mooy ndey jàngoro yi. Koo seen muy dem du cëpp ci doomu aadama yi am na ndoxu siti. Am na ñoo xam ne seen ndoxu siti da leen sonal lool, am na ñoo xam ne tamit seen ndoxu siti bàyyiwuñu ko xel sax, yàqalu leen dara. Muy jamono joo xam ne mooy nag ndoxu siti nag fi mu daanaka mooy feebaru nit ñi, moo tax coow lu bari ci, bari nañu ci wax lool. Mën naa ko def naa ko nii, waaye nag waaye desu ko faj ci 2 fan, desu ko faj ci 3 fan, desu ko faj ci 3 weer. Ndoxu siti day nekk feebaru deret, moo tax da ngay fexe ba am ci garab gu baax, nga topp ko bu baax a baax a baax, ci kàttan suñu borom da nga ci am ay résultat. Boo ci xamee garab gu baax ci yow rek topp ko. Ndoxu siti ki ko amee nag dana def ay symptômes jëm, maanaam ni nga koy xamee yow mi ko amee, mook hémorroïde sax la ñuy waxtaane. Képp ko amee ndoxu siti da nga gis ne sa yaram bi dana faral di tàng jër, da nga faral di tayel, sa yax yëpp di metti. Dana dem tamit am ñoo xam da leen jàpp di leen ngiisaan, seen yaram du am ndox, bu ko dee ñu jeex tàkk, nga naa diw mii lu ko dal, fekk loolu ndox si da koy def. Kim jàpp tamit bu dee jigéen ne dana dem ba am doom ci moom day jafe, même góor tamit bu dee am doom ci moom day, ndax day lakk wala njaan moom ndox si, ndax tàngoor wee tax. Kon képp ku ko am war nga koo dem gaaw traité ji la ko defar, faju ko. Muy lu bari nag ci doomu aadama yi, te nit ñaa ngi ciy wax rek, kenn ku ne nag yaa ngi cee wax la xañ na la nga cee wax sax xam-xam la, xam nga. Waaye daal li ma ci mën a xam man mooy ndoxu siti mënees su ko faj ñetti weer, 3 weer mënees su faj ndoxu siti bu yàgg ci nit, déedéet. Ndax boo ko xoolee li tax coow lu bari ci tubaab yi sax dañoo dem ba xaw ci tële. Ñu ne Europe da ngay dégg ku nekk Europe, mais ndoxu siti da koy jaaxal, day yaakaar ne day dem sax, te ndoxu siti day jàpp ni ko ba mu jàpp sax seytaane ko jàpp feebar, da nga naan lii dox sama yaram, fekk woon ndoxu siti moo bari sa yaram fees doom fale ko bay dox ci yaram, liquide bi commencé dox ci yaram, ndax amulu ko faj. Waaye képp ku am tamit da ngay xam ni ngay dunde. Ni ngay dunde mooy da ngaa war a moytandiku jën, moytandiku gerte gu ñorut, moytandiku lu mel ni ay xeeti café yooyu. Da ngaa war a moytandiku jën, moytandiku gerte gu ñorut, moytandiku soow ak lu mel ni diwlin gu bari, yooyu yëpp dañ ko war a moytandiku. Ndoxu siti nag da ngay gis day jàpp ni ay tànkam di xar, surtout diggante baaraam yi di weex tar. Léeg-léeg am ñoo xam day dem ba day génne ndox mu weex sax, loolu lépp ndoxu siti da koy def. Am ñoo xam seen welay lakk bu mu ñuul ko. Waaye li ci mën a am daal moom ki ko amee nga dem wut xasum dànq bu ko mënee, wala mu wut reenu dànq ak reenu senjeng, mu boole leen togg leen. Bu ne ci day wut ñeenti reen rek, ñeenti reen day wut. Bu wutee ñeenti reen mu togg ci litre ndox ak genn wàll, litre ndox ak genn wàll ba mu ñor, bu ko defee bari mu xend comme set, di ko naan genn wàllu kaas ndékki añ reer. Tey moytandiku yooyu mu wax baax na ci ndoxu siti lool. Loolu ma wax nii. Bi ci toppaat mooy ki amee ndoxu siti bu ko neexee mu jël mbër boobu mii, te mbër boobu gis nga ko yomb na léegi ci nawet bi lool. Da ci tibb loxoom ba mu fees, mu def ci ndox, togg ko ba mu ñor, mu xend ba mu set, mooy bu ko jël genn wàllu kaas ndékki añ reer. Yooyu yëpp baax na ci ndox, waaye rek day fekk ngay moytandiku lekk yi ñu la wax. Ndax ni ma koy waxee mooy bu kii dee gas di génn, kii di gas di suul, ñoom ñaar résultat dafa gaaw a am. Ndax ndoxu siti li ci meilleure solution bi daal, yow mi ko amee danga xam lekk yi nga xam ne boo ko lekkee du yokk sa ndoxu siti. Ndax lu mel ni yàpp sax day yokk ndoxu siti, ndax dafa am protéine bu bari. Soow noonu, jën bi noonu, yooyu yëpp day gonfale ndoxu siti. Léegi nag da ngay moytu lekk yooyu, di fexe am garab yu baax di ko jël. Boo ko jëlee comme ñaari garab yooyu wala baax na ci loolu, mbër boobu Ak reenu dànq ak reenu senje, nga boole leen togg ñoom ñaar mu ñor. Bu ko dee nga xel ndox set di ko naan suba ak ngoon, genn wàllu kaas ak boo reeree ak bëccëg. Loolu baax na ci ndoxum siti lool. Bi ci toppaat nag mooy xeetu hémorroïde. Hémorroïde ndoxu siti koy jur. Néew na ku amee ndoxu siti te amee hémorroïde, wala day door, kon day doog a door, bu yàggee rek da nga am hémorroïde. Hémorroïde dafa am ñaar, interne ak externe, bi ne ci biir ak bi nekk ci biti. Moom it lu jafee faj la, lu yomb a faj de. Hémorroïde lu yomb a faj, ndax nit ki mën na ko amee bi muy am 10 ans, dem ba am 20 ans, wala mu am 25 ans wala 30 ans, mu door a manifester ci moom, mu door a commencé faj. Kon kooku faj ma dina diire. Moom it kon mën naa ko faj ci 3 weer moom hémorroïde. Ah, du yomb de, lu day war. Yàlla may na lu bari, lim maye bari na, waaye faj ko ci 3 weer dina du yomb ci hémorroïde de. Moom it am na ay garab yoo xam ne baax na ci lool, waaye ku ko am moom it day ballonné biir bi, da nga gis biir bi day jooy, ngay seere lu bari, jàpp ndigg li nag jëm ci wóom yi muy metti, mu jàpp tànk yi di ko crampe, loxo yi tamit da ko jàpp, nga gis da ko day crampe loo loxo yi, da ngay dem ba da ngay toqi, doo gaaw yor. Moom hémorroïde tamit dana jàpp nit ba bopp bi di metti, muy miir, bët yi di lëndëm, muy tayel. Léeg-léeg day dem hôpital sax na tension bi mooy yéeg, fekk booba bu ñu xoolee ne ko sa tension bi normal, fekk booba ma ngay bëgg a dee ak métti, parce que hémorroïde bi mooy yéeg. Dana jàpp nit ki ba fatt lu mel ni genre noyo, nga xam buy dox day gaaw a sonn di appart. Dana jàpp nit ki tamit ba nga xam ne da nga jàpp ne dafa amee estomac, te fekk amul estomac, hémorroïde ba rek moo ne ci biir, bu ko fajee rek bu wéree la muy wax estomac mu deñ. Yooyu yëpp daf ci am te dafa jar xàmmee. Waaye ku ko amee moom hémorroïde tamit nag da nga seere lu bari, baaxul moom seere. Biir bi dana jooy di ballonné, yaram yi tamit day tàng jër, surtout ndigg li day metti jëm ci wóom yi. Bopp bi tamit léeg-léeg mu mel ni tension ci nekk, léegi daa tay metti moom bopp bi. Bu ko dee nga jàpp ne moom it ba gudd fan. Et puis tamit hémorroïde tamit day yóbbu am xel, dana nit dana dem ba jaxase xelum nit, dana dem ba jeexal nit ki tàkk rek mu jeex, nga jàpp ne kii daraa ko dal, fekk hémorroïde cancer ko dal wala leneen ko dal, nga xam day jeex la tàkk nit. Bu ko defee foofu fekk hémorroïde da nga moo ko dal. Hémorroïde kon lu doy waar la ak ndox si. Hémorroïde nag moom it boo amee sungufu bu neex, sungufu bànqanaas ak sungufu lay dóor, moom ñaar ngay boole. Boo ci amee genn wàll bu baax na, boo ci amee loo ci am baax na, nga menacé ko, nga tibb ci kudd bu ndaw, nga def ci kaas, tàngal ndoxam tàng, nga sot, yëngal ba mu jaxasoo, nga bàyyi ba mu teey, nga xent ba mu set, nga naan suba ak ngoon. Kooku traitement hémorroïde la bu baax. Ba ca toppaat, boo mënta am loolu, nga dem nga jaaykati garab yi, nga laaj leen nii su gar. Nii su gar bari na ñoo xam ne moom ñu faj hémorroïde. Nii su gar boo ko amee, sunguf bu weex la boo ko gisee, waaye nag dafa am doole moom. Nii su gar boo ko amee, da nga ci jël si comp baaraam wala xottu gerte, nga xaaj ko ci digg bi. Xottu gerte gis nga ko ni mu mel, moom ngay xaaj ci digg bi, nga koy natte genn wàllu xottu gerte, kemb ñaari kemb fi ñuy tegee, benn kemb fi muy teg ngay natt, ngay natt ba mu fees, nga sot sa kaas bi ngay dëkkee, moo xam meew la, moo xam café la. Bu dee café nag baaxut ci hémorroïde, bu dee meew tamit baaxut ci hémorroïde. Bu la neexee tamit sax nga jël ko noonu lekk moom, loolu mu wax. Waaye moom it lu baax la ci hémorroïde, traitement hémorroïde bu baax a baax a baax. Nii su gar la tudd. Boo demee ci jaay garab yi, bu dee fii ci Touba la, boo ko laajtee dañ la koy jaay. Nii su gar, nii su gar la garab boobu tudd. Boo neexee da nga comp sa ñaar loxo rek, def sa kaasu café, yëngal ba mu jaxasoo, nga bàyyi ba nga naan. Amul benn effet secondaire moom, amul dara. Waaye moom képp ku koy jël tamit topp ko rek ci kàttan, bu dee hémorroïde la, da nga koy dem toilette nga gis ko, da koy génne. Bu dee surtout hémorroïde bi nekk ci biir, lépp lay génne. Kon nag hémorroïde lu doy waar la, te day dem sax ba moom it jóg fajar da lay të, ndax day metti yaram, sa yax yi di metti, ngay tàyyeel, yóbbu la ay xalaat la, sam xel moom du dal. Hémorroïde dëgg dëgg kum jàpp, sam xel du dal de, da ngay xalaat yow man xiyaam rek. Fii bi tamit day tëf tëfi, wet yi boo xoolee ñaari wet yi day faral en général day metti lool, jàpp ndigg yi, jàpp ci wóom yi, ngay tàyyeel, benn bëgg-bëgg du toog am. Bu dee góor la rek moom sax, sëy moom du ci wax dara, amatul, du mën a am bànneexu sëy, parce que hémorroïde bi mooy tax du bëgg sëy sax ak soxnaam, ndax hémorroïde bi moo tax. Léegi nag lu doy war te bari ñu jàpp lool. Boo xoolee 100 nit yoo jël, mën naa wax ne 90 yi am nañ hémorroïde, ndax hémorroïde mi ngi départ ci kuy seere rek, te seere baaxut. Hémorroïde ki ko am tamit war naa xam ne muy lekke, war naa moytu lekk yooyu moo xam dama ne gerte gu ñor, ay yàpp bu bari, Lu mel ni café, hémorroïde da ko war a moytu. Lu mel ni soow, yooyu moom da nga koy moytu ko hémorroïde ko boo fajee ba wér nag nga delluwaat di lekkaat yooyu. Waaye yii moo wax tamit ku ko am di faju hémorroïde doo gaaw wér, ndax da nga ko war a bàyyi définitivement. Même limon bi nga ko jëlee baax na ci, looy lekk nga boole ca limon baax na ci hémorroïde. Kon ñoo ngi leen jaar di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.